Age, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Ah, di nuyu Ablaye Diop ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, nañu koy waxee, la rajo de toute l'actualité. Ah, maa ngi kontaan képp rek koo xam ne yaa ngi déglu. Age, yow, ban heure ngay xëy? Heure bi ngay xëy dina fekk yoon bi xat wala day fekk yoon bi bàyyi?
Ñun, est-ce que mën nañ ko tuddee xëy sax? Ñun de xaaju guddi la ñuy jóg.
Loolu la, loolu waaw.
Ah, moo jaaxal.
Ko bañ a woowee xëy.
Est-ce que bokkuñu équipe nuit?
Mais
Man ak ñoom sëñ Fall, Bay Fall.
Mais du ngeen fekk ci yoon bi lenn. Da ngeen Mais yéen du ngeen fekk ci yoon bi dara.
ñoom xaaj Njóogu. Embouteillage. Déedéet. Ñaari mbir La Sénégalais fonk: nelaw ak lekk.
Boobu kenn xëyul.
Moo tax booy tukki, demal njël wala njolloor, doo gis kenn ci tali. Njël ña ngay nelaw, njolloor ña ngay añ, dinaa ataaya. Boo xaaree ba gaa yi yeewu.
Kon yow age, buñ la nee nga wax ci embouteillage, mais sooy wàcc di nga yëg embouteillage bi, yow buñ la nee. Waaw.
Kooku yi moom da ngay faral rek daal di fay oto bi rek taxaw.
Mais age dafa compliqué.
Non, Dakar moom kenn compliqué na moom.
Compliqué na pour ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci alentour ay Yoff, ay Sicap Foire.
Waa chantier yi foofu
ay Grand Yoff, ay waaw, parce que VDN bi xat na, Yoff xat na, Foire ubbi.
Moom kay foo ko natt rek.
Mu
Mais ñu profité ci nag gërëm la police nationale. Ndax bu ñu fi nekkuloon làmbaay gën a ñaaw.
Def liggéey bu am solo.
Gis naa ni fan yi Voilà, la vraiment police circulation bi yëpp ñu ngi ci mbedd yi, ci surtout rond point yi ak sëlëbe yoon yi.
Génn nañ.
Te xam nga comme gars yi ñoom alkaati lañ gën a fulaal leneen, donc nañu respectante, ku ne respecté code bi, may sa morom. Loolu aussi dafay participer ci fluidité bi ta ak tana gi ci. Waaw, léegi nag lu kilifa yi gën a yokk ñu jël, ñu nañ toog di ci réfléchir, di xool ay pexe. Terewul nag il faut s'attendre à ces difficultés là parce que dafa am ay chantiers yu fi yoo xamante ni pour mu noppi, pour mu neexi, ah, il faut mu naqari de. Waaye nag xanaa ak soulagement kay la ñuy wax ak yolomal. Waaye moom ku la ko waxul it waxu la dëgg de, lii ñëw dina metti de balaa chantier yegg.
Chantier yi moom balaa yegg moom yu bëree bëri dina yéex, mais fi ñu toll nii ak fii technologie bi yegg, sama genre gi man nga xam ni fu ñu nekk rek mën nañ faa nekk ak suñu portable ak suñu ay ordinateur. Est-ce que xalaatuñu woon ñu jël plateau yi, jël studio yi, daal di koy yóbbul nit ñi? Parce que am nañ yooyu xalaat, comme man sama exemple moom laa la jox. Am na ñoo xam ne seen liggéey mën leen permettre ñu toog seen kër, bañ a xëyati, ndax embouteillage bi mën na leen yàqal seen temps ak yooyu. Daal leen ko def exemple man. Yéen am ngeen les moyens yoo xam ne mën ngeen ma dimbali, émission yu bari di xewee sama biir kër, nga xam ne bu ma yeewoo rek damay naan sama café, toog daal di ko def. Est-ce que ñu ngi xalaat ci yu mel noonu?
Waaw, bu ko defee boo woppee, docteur ba toog këram rek ne la: "Ana nga jënd nga piqûre bi?" Def ko ni piqûral sa bopp. Gis nga, bàyyil lu yomb. Awaa, xam nga bëgg lu yomb baaxul. Àddina lu yomb sax wóorul. Toog sa kër, bu ko defee keneen ci kër gi ñaan lu ni mel, ñu tëj kër gi foofu.
Yi dëgg ma dégg tey. Gëj naa ko
Defal loolu rek. Bu ko defee docteur ba dab nga ñëw naan ay sama faar yi, mun ana nga dem nga pharmacie, jënd nga garab ga, piqûre baana mu géel, léegi piqûral sa bopp, parce que technologie may na ko. Acca.
Daa avancé. En tout cas daal embouteillage yi moom xaw ma day dañuy am lu ñu réparé ak yooyu, mais am na ñoo xam ne nii may waxtaan ak yow nii, ñu ngi ci mbedd mi te buñ la mënoon a woon ni dinañ la wax ñaata heure la ñu def ci mbedd mi. Vraiment c'est compliqué.
Dégg naa ci benn waaye xam naa moog yow yem rek, waa ji xorom ci jour kii bi tamxarit. Muy bind ci internet bi, xaw ma ko embouteillage fekk mu ne nee leen sama waa kër nañ ma may reer rek kii de ab abaala rek. Mais parce que da ngay tu fais 3 heures de temps ci benn distance boo xam ni non, franchement loolu nag nañ ci gaaw mu yegg ak jàmm. Il faut ñu accélérer mbir yi. Moo tax gis nga bi may am ay invité par rapport au BRT, lu may njëkk a laaj mooy ndax le financement est bouclé d'abord, parce que chantier yi ak taxaw ëpp na cee def, bu taxawee musiba am. Donc nañ ko baral jàll, donte nag il faut aller aussi, il faut aspirer au développement, à la modernité. Yooyu ñun ñëpp Dakar xam nga ni am ay autopont, am kii, loolu ngëneel la, am BRT ngëneel la. Nit da ngay yóotu, mënuñu.
Macha Allah.
Ca sareetu ñoom maam yow Waaye nag nañ ko accompagner ak baral goo xam ni yëf yi nag yaa urgence.
ci nekk ba tey. Ñu avancé, mais avancement boo am avancement.
Ah, bu xam nga nag ñaaree am rek, yàq bi neex nga yàq ko nit ñi lekk, mbaa cin la dër xaw dara la xaw ma dara. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal nag ci boobu. Moo tax il faut éviter yenn manque de respect délai ñi ñu jox chantier yi. État bi am fulay di leen taxaw, di leen inspecter, ñu xool fu ñu toll. Parce que yow koo xam ni yow lu yàqu yow dañ naan rek yow, mais yaay am fulay dem xoolal sa bopp nag. Du ma dénk kenn di ko ba muy nelaw.
Bis bu ne naa la taxaw. Comme ni gars yi ku yor sa chantier kër nga taxawu ko ba keroog muy noppi.
En tout cas maa ngi fa romb barki démb ay 2 heures du matin, ma demoon ci benn soirée bay wàññeeku, mais fekk leen gars yi ne ci ay travaux yu metti.
2 heures amul woon embouteillage.
2 heures du matin, non, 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 amul woon embouteillage ba pare gars yi ngi woon ci travaux yi.
Nee naa la kay gars yi Heure nelaw ak heure lekk, tànnal heure yooyu rek, bëccëg gi rek wala njël ngay dem booy tukki di nga xaw a am jàmm, mais boo bàyyi ba gars yi yeewu ñëpp 8 heures aba 8 heures 9 heures nga yeewu, mel ni dañ laa bàyyile tali bi, kenn du la xajal, amoo flèche, amoo gendarme bu jiitu fa nga yendu.
ñu ngi gis ni mu ngi avancé bu baax a baax a baax.
Foog nga sacrifier say nelaw aba di teel a jóg nag. Bàyyil heure yi ngay jóg.
Ah, man kay heure yi may jóg âge baax na fi ñu toll nii, xanaa bàyyi la ak askan wi. Ma tey looy waxtaan ak ñoom?
Tey wàllu droit de l'homme, xam nga tey la Patrick Cook déclaration universelle droit de l'homme, 71e année bi. Donc am na solo ak yelleef ci fànn yu bari nag. Dafa yaatu.
Mooy aar àq ak yelleef doomu aadama.
Tout en n'oubliant pas les devoirs.
Di ngay seetaan.
Toog rek naan samay droit, samay droit. Xam nga am na ñoo xam pour ñoom dara warul leen ci seen réew, ñoom mu xëy rek toilette rek ne ci internet bi wax loolu neex.
Xam naa samay droit. Ko ci romb ne ko waaye yow ci loo ne fi nga toog ni war a fee toog, mu ne xam naa samay droit.
Xamu ca dara.
Sénégal la de.
Wala ay droit yu mu fental boppam la.
Ay waxi Sénégal ngay wax nii de.
Waaw, di jël ci droit jàmbur nag. Léeg-léeg ñu fàq ci sa droit, ñëw gaare sa buntu kër. Wala am bitik tabax ca buntu ba. Yooyu yëpp nee nañ ay droit la.
Yenn saa yi nga yor sa soxna sa biir kër, muy xëy di fayeeku loo xam ne yow fayeeku woo ko. Boo xëyee mu laaj la ay dépense, nga ne ko ah tey moom nekk fi moom doo ma dimbali nga jàpp ci, mu nekk kon yow da ngaa dof, ne ah kan man damaa dof, man xam naa samay droit. Foofu droit amu fa.
Ah, da nga bëggoon mu yaru Ah déedéet.
ci jàpp tey aw ma tey. Jàpp tey tey tey.
Logique bi daal mooy yaa ñaani woon. Yow lañ may. Yow lañ muur indil. Bu fekkee da ngaa bëgg contraire bi nag.
Waaw.
Nga bàyyi ñu ñaan si la.
Non, non, waxuma.
Nga bàyyi ñu muur la yóbbu.
Waxuma loolu de.
Ah kon Respect, waaw, non, boo yorul waaw Non, bien sûr.
dama ne bu ma yorul tey. Tey bu ma yorul, waaw. Nga jàpp ay droit,
ànd boo gis nag waaw ay non ban droit ay jàppalante la rek.
tey Non, tey dañ lay fàttali ay boo leen boo yorul tey ne leen tey nga jëmbali ma waaye nga joxe dépense ba suba ma jox la, dañ naan non, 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 loolu si droit la yow.
Xam nga lan mooy cat li mooy ñoom dañoo jàng léegi.
Dëgg la.
Dañoo xam li nga xam, dañuy voyage yi, xam nga àddina dafa dox nag. Donc bu njëkkaan Ablaye xam na li may wax.
Dëgg la de.
Léeg-léeg paa yi indi ay loi yoo xam ni wala ay.
Kenn bindu ko fenn.
Waaw, duñ ko bind fenn, mais dañuy wala ñu indi téere bi teg bu sell bi wax ci loo xam ni daal di dawal benn système ci kër gi. Mais léegi moo too ko. Internet bi feeñal na lépp.
Dañoo sib.
École yi jàngal nañu ñëpp.
Mooy li xale yi naan sib, léegi moom femme yëpp a sib, dañoo sib lépp. Donc est-ce que di nga seetaan championnat Angleterre?
Loolu la.
Championnat Angleterre.
Championnat.
Angleterre, est-ce que dañ koy xool?
Wax dëgg Yàlla.
Ba pare après naa la fekk sa ci affaire droit de l'homme yooyu.
Wax Ah.
Ba pare naa la fekk ci suuf.
Championnat Angleterre daal, wax dëgg Yàlla moom. Da ngay xool, da ngay nit nag da ngay am ràññee.
Ba pare. Surtout ci fin d'année bi.
Ko laaj ay ñoom malal ak yooyu.
Surtout ci fin d'année bi. Moom dama xalaat rek, mais après naa la fekk sa bureau wax la.
Da ngaa bëgg a dem seetaani match.
Lan moo ci xew? Dama la bëgg wax rek fi ñu toll nii.
Est-ce que jar na ko? Dee ma wax li faratawaay. Mbokk yi, ñuy dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Kaddu askan wi ci wàllu situation droit de l'homme ci Sénégal, tolluwaayu àq ak yelleef doomu aadama, gis-gis bi ngeen ci am la ñu bëgg a daal di waxtaane ak yéen akuk baral bu fekkee ni may ngeen nu ko, ndax ci kanam tuuti di ngeen daal di am Mamadou Mouhamed Ndiaye ak kii di professeur Lamane Mbaye, ni ñu ko baaxoo talaata ju nekk RFM incha Allah. Ci kanam tuuti lay doon. Situation tolluwaay ak yelleef doomu aadama ci Sénégal, ban gis-gis ak jàngat ngeen ci am, mbokk yi ngeen di woote tey nag ci Ablaye serveur bi ñoo ngi ma doon wax ni numéro bi dafa am ak coppite, 88 628 14 15, kon ngeen di woote tey. Voilà, merci Ablaye. 88 628 14 15 ngeen ñuy jotee ci waxtaan wi ak RFM.
Kaay lépp ci yow nga am kaaraange ci sa dund, am ko ci sa wet, loo xalaat muy dëgg waaw nga sañ koo wax. Dañu la daan jaay di jaay say doom, tey jii ku la jaamloo yoon moo koy daan faana yaay jëf.
88 628 14 15 ngeen ñuy jotee tey jii, mbokk yi, ci waxtaan week RFM, tolluwaay ak yelleef doomu aadama ci Sénégal, gis-gis bu ngeen ci am. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar.
Bisimilah.
Allo, na ngeen def?
Alhamdulilah.
Alaaji Asan.
Waaw, kooku.
Daam Macky Sall Diouf la.
Daam Macky Sall.
Bisimilah, sëñ Dame.
Ñu ngi leen siyaar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, droit de l'homme de, ñun dafa am gis-gis buñ ci am rek. Gis-gis buñ ci am mooy nañ bàyyi xel ne policier bi manifestation manifesté kat bi di harcelé di ko dóor. Moom it l'homme la, nañ ko ci bàyyi xel. Waa ji fekk ab baykat di nelaw, nga bëgg a sàcc juróom. Mu jëflanteeg yow gaañ la. Kooku it nañ ko bàyyi xel ne moom it l'homme la. Kii dugal juróom ci toolu baykat ba di wax ak moom, mooy mu gor ko jaasi. Moom it nañ ko bàyyi xel, kooku it l'homme la. Nañ bàyyi xel it ne du wut borom ñaari tur yi ñoom rek ñooy l'homme, du wut agresseur yi rek ñoom ñooy l'homme. Du wut kii ñëw ci kër jàmbur bëgg a jël xalalam mu xeex ak yow gaañ la, du wut kooku rek mooy l'homme.
Ok, kon kii aaru tamit dañ ko war a baax. Comprendre nañ fi nga waxee, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Dafa bëgg rek léeg-léeg loraange yi fekk ki nekk ci ni nga koy gisee wàllu ko self défense ak sàmm sa bopp. Waaw, loolu lépp nag justice moo koy apprécier. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw, sëñ bi.
Ah, salaamaaleykum, El Hadj Assane Gueye, di la nuyu, di groupe Futurs Médias, Mamadou Medor.
Mamadou Medor, bisimilah.
Waaw, di am mbégte rek. Waaw, man daal ak ci affaire droit de l'homme daal moom Sénégal fii def naa ni loolu moom man gisuma fi askan wi seen njëriñ. Parce que droit de l'homme boo xam ne doo ko gis ci àll bi, du kaas lenn lu nga xamante ne mbirum góor jigéen, ay mbir yu nga xamante ne bii dañ koo arrêté. Ah, dafa war a def day défendre ay Guy Marius Sagna, ay ñu nga xamante ne bi daal mbirum opposition daal la, man ay opposition laa leen jàppee daal fii Sénégal. Parce que bu ñu koy wax dafa war a taxaw ci lu nga xamante ne bi pour intérêt Sénégal, intérêt Afrique.
Lu ci mel nan yow Mamadou. Mamadou, baal ma ñu benn bennal ko. Yow ci yan sujet nga doon xaar droit de l'homme yi ba waral nga jàppe leen ay opposants? Yow yan sujet nga leen doon xaar?
Waaw, man parce que li ma leen doon xaar, parce que des fois damay ñuy kaas di défendre góor jigéen yi naan alors mu nekk lu nga xamante ni bi loolu du suñu diine, du suñu wax su dëkku fi sax. Mu nekk lu nga xamante ni bi loolu dafa man daal dama gis ñoom ñi défendre.
Déggoo ma de, d'accord.
Dañuy présenté tubaab yi. Mu nekk lu nga xamante ni daal Sénégalais muy askan wi gisuñu seen bopp daal ci droit de l'homme.
Jërëjëf.
Parce que ñuy gis naa fi wax dëgg Yàlla ñuy défendre ay Guy Marius Sagna te palais amul kenn ku mën a am autorisation ngay nga li buñ méngale ñun ak tubaab yi, parce que la xew fële xewul fii.
Voilà, merci. Ah Mamadou, comme bëggoo ma déglu nag kay ci jël nga 2-3 minutes. 88 628 14 15, situation droit de l'homme Sénégal, nu ngeen ko gisee? Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Boubacar Diarra Kees.
Boubacar, ñu ngi lay nuyu, bisimilah.
Assane, ñoo ngi lay ziar bu baax, di wax ne que ginnaaw loolu ñoo ngi ci jàlle sunu gendarme bopp, gendarme Ndour, bokkoon ci gendarmerie nationale, bokkoon ci détachement bu ñuy wax GIGN. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin yaa.
Di ko jàlle gendarmerie nationale yëpp. Gis nga Alaaji Assane, lépp luy munta am, lu mu munta doon muy droit de l'homme it, nañu xamante ne war nañaa mën a taxawu askan bi si lu nga xamante ne tey jii ñoo ko jiite. Alaaji Assane, pencoo ak waxtaan ak dal ak teey si lu nga xamante ne mooy dox si biir réew mi dafa am solo. Te ñoom it jàpp naa ne seen liggéey dafa nekk liggéey bu sensible, liggéey bu am njëriñ, liggéey bu am doole, parce que tey jii ni dëkk bi di doxee, ni réew mi di doxee, ñoom war nañaa tëddee njaaxaanaay di jooyal askan bi si lu nga xamante ne mooy seen jafe-jafe. Xoolal perte yi am Touba, xoolal agression yi am, xoolal même ba si police, ba si gendarmerie, am na ay jafe-jafe yu fay am yoo xamante ne droit de l'homme war na mën a taxaw pour pencoo ak ñu mu ko war a pencoo, waxtaan ak pour affaire bi mun a am tey ak dal. Yàlla na Yàlla defal jàmm, dafa ñu dégg ak topp. Maa ngi nuyu waa kër Issa yëpp.
Jërëjëf waay. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Ñu bëggoon dugg ci émission Alaaji Assane bi.
Yaa ngi direct de, sëñ bi.
Waaw, ndax looy ree nag? Xanaa ndékki lee tax ngay ree.
Yow kay boo santul Seck sant Jaw. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay nuyu.
Da ngay teg kaas bi ba noppi.
Teg naa ko, teg naa ko, teg naa ko. Ñoo ngi lay nuyoo Tiwaawan, nga may ñu tur bi.
Waa kay, jërëjëf, bisimilah.
Waaw, da ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di la Suivre ci émission yi ngay def yëpp nag, Guèye.
Jërëjëf waay.
Dina ñaanal Yàlla, Yàlla dolli wér gi, dolli sutura yi, gën laa bàyyi ak sa xel.
Amiin, ñu bokk lépp.
En tout cas bu journaliste yu bari meloon ni yow, wala yu ba ñu ñëpp sax mënuñoo mel ni yow, ndax Yàlla bindul loolu, ñëpp bokk yem. Waaye ñu bari bu meloon ni yow, lu bari dina changé ci réew mi, ndax yéen nag am lu bari lu ngeen mën a doxal ci réew mi. Yéen journaliste, ndax nit ñi dañ leen di déglu, di leen seetaan. Bu njëkk rajo rek la woon, mais léegi télévision la, dañ leen di xool, di leen déglu. Li ngay wax ci droit de l'homme nag, bon, ñun li Mamadou Médor wax am na ci côté bu mu féete, ndax ñun damay gis toujours ñoom bu état bi réagir rek wala lu jëm ci état bi rek ci la ñuy gën a wax. Xoolal mbirum taalibe yi bërki démb, déggoo fenn droit de l'homme yi wax ci, wala lan ca wax mooy signalé nañu leen li ñu def ustaas bi noonu la, mais diine lii yàgg na fi. Seen droit de l'homme aussi nañu xam ne réew mi ñun ak ñoom a ko bokk. Du lu ONG yi bëgg rek ci la ñu war di taxaw. Seen coow bala nga ko dégg dëgg dëgg dëgg, ñu ni jàpp nañu góor jigéen, wala duma nañu góor jigéen, wala nit rey na ñu jàpp ko, wala nit doon na sàcc nit ñu jàpp ko. Ñu ni yow man su ma tëddee sama kër benn yendoo liggéey fanaanee nelaw, ñu ñëw sàcc sama alal, ci ko jël bu ma génnee ak loxoy neen, ba ma ko rey jaasi damay ñàkk. Su ma ko sama njaboot jàppee ñu duma ko, bu ñu xëyee ñu ni droit de l'homme, ñu dafa am droit. Waaw, droit de l'homme, ki tooñ bu amee droit, ki tooñul moom lu mu am? Ah, ki tooñ bu amee droit, ki dul tooñ lu mu am moom?
Dëgg la.
Kon ñu nañ seet seen diggante Yàlla, lii day jeex.
Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di gërëm nag, di leen sant, di ñaan Yàlla daal nit ñi delloo seen xel ci xam ne réew mi ñun ñëpp noo ko bokk.
Amiin.
Dañoo war a bokk defar ko.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Am na solo. Ma leeral ni situation droit de l'homme de façon générale, xam naa ne gars yi ñoom, bon, léeg-léeg da ngay jaar fii, ñu jaar fi ñu bëgg a jaar ñoom ñëpp. Waaw, ñoom Mamadou Médor sama xarit ba, mais li ñuy waxtaan de façon générale la. Waaw, bien que nag défenseur droit de l'homme yi ñoom ci la ñu ñang ca xol ba, mais naka ngeen nattalee Sénégal tolluwaayam ci wàllu àq ak yelleef, ak lu ngeen gis ne bu nu ko defoon ak tan am ci nees mën a def ba gën cee juboo? Dafa mel ni sax même ci baatu droit de l'homme bi gars yi ànduñ ci, wala ak gindiku amul ba maase ji askan wi yëpp ñu ràññetle ko. 88 628 14 14, 14 15, ngeen baal ma, 88 628 14 15. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Rajo San, maa lay nuyu, Moustapha Mbaye la 300.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di rafetlu sa xam-xam bi, di rafetlu dugg bi nga dugg ak Aba.
Jërëjëf waay.
Nga àdduna, Alaaji Asan, ku ci nekk sa conscience nga war a demee. Luñ la jox ngay liggéey pour réew mi, nga xam ne liñ la jox nii ci ngay fayeeku jox ci say njaboot. Mu war a lew ci yow. Moo tax waxin boobu dama ko dégg, lu am solo la. Kun ci joxati na nga xool liñ lay jox ne réew mi tax ñu jox la ko. Waaye du sa volonté. Waaye di wax rek ne li ñuy wax ci droit de l'homme mooy ku ci nekk rek la la war yow te war nga mën a nekkal l'homme fa mu war a nekk. Souvent dañ naan ana droit de l'homme, ana l'homme, kan mooy l'homme? Lu am solo la pour suñu réew mi ñu bàyyi ci xel. Chaque jour nag ñu Sénégal ñu nattal ñu fu bari naan ñun Sénégal toll nañ fii ci tolluwaay, mais bari na jëf yoo xamante ne suñ ko xoolee ba ci biir da nga naan ñun fan lañ toll ak si doxalin ak si jëfin ak si waxin. Fu waay neex wax, lu waay neex def, boo ko defee ba pare du am mucc fenn. Soo waxee ñu ne après nag am na défense. Kon ñu xoolaat suñu bopp bu baax, te ku ci nekk rek nga jël sa défense bopp, xam ne lii tey jii bu dalee sa kaw, bu ëllëgee bu dalee ci keneen it yéen a yem.
Dëgg la.
Waaye ñaar nag dañ ci dul bàyyi xel.
Am na solo.
Réew mi ñun ñoo ko bokk, nañ xoolaat bu baax suñu doxin ak suñu jëfin te ànd ak yar nag.
Surtout, surtout.
Lépp yar la.
Dëgg la, mooy fondement bi lépp.
Sénégal Lu waay neex boo defee ba nga def ba pare, bu ñu la waxee nga ne déedéet, lii waruñu ma ko def, di am koy xaar koy ku lay défendre, ab sëriñ wala ab keneen ak keneen. Nañ xoolaat loolu bu baax.
Dëgg la, am na solo. Jërëjëf sëñ Moustapha, c'est très important ak yar de façon générale nag. Waaw, ñëpp ànd maase ci li ñu war a def ci biteeg li ñu war a def, li ñëpp bokk, ni ñu ko war a sàmmee ak ni ñu ko war a sàmmee. Loolu moom tant que jubóowuñ ci nii rek lay demee, pëccëxoo rek, ku ne foog ne foog laay wax, ndax réew mi moom ku fi def la war a def it di nga xam ni police a ngi fi, leneen a ngi fi, mais ku ne da ngay foog ne fu la neex jaar, lu la neex wax. 88 628 14 14 15. Ablaye, dee ko fàttali yow tamit nga lëng janoog man ni ma xool nii rek, ah, dee ko bind, waaye léeg-léeg seen chiffres yi. Kon dañu changer serveur pour tey rek defe naa, parce que waaw, beneen bi daal ne ci ay defar. Asalaamaaleykum. Waaw, soxna si, yëkkatil baat bi. Voilà, Ablaye dafa mel ni dem na.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi siyaar waaye sëñ Assane.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Moussa Niass.
Ah, ñu ngi ziar bu baax, Niass.
Waaw kay, ana waa kër gi yëpp?
Ñu ngi fi, ñëpp a ngi lay nuyu.
Waaw, dafa am ab baat dañ koy bëgg a rafetal waaye mënut a fexe ba rafet, mooy droit de l'homme. Droit de l'homme daal moom naa la yëgal ne moom ki def crise bi rek, bêtise bi, kooku lañ dimbale. Waaye ki rey moom kenn dimbale ko. Xam nga nag li tax ñu tuddee ko droit de l'homme mooy weddi waxi Yàlla. Ku weddi waxi Yàlla leen loo fa teg day ñaaw. Yàlla mi bind doomu aadama yërëm ko moo gën a xam doomu aadama, waxoon ne ku rey na rey. Ki rey ki ñu ne droit de l'homme téye na ko, waruñ koo rey. Ki sàcc nañ dëgg loxoom, ñu ne léegi sàcc na waaye droit de l'homme na ko garanti, duñu droit de l'homme moom ki dee dimbali ko, ki ñu dëgg loxoom dimbali ko. Bu ñu delluwaatoon suñu xel tuuti ci delluwaat ci waxi Yàlla, kon danañu mën a am lu ñu rafetal. Yàlla moo waxoon, léegi Yàlla lañ gën a ñeme. Ki teg nag moom nguuram aw xetam la ci teg. Moo tax mu tuddee ko droit de l'homme. Droit bi nag moom rek la arrangé, arrangé wul keneen. Bu dee l'homme ñëpp bokk nañ ci.
Dëgg la.
Sëñ Assane, ñoo ngi seer waaye di jéggalu di ñaan.
Jërëjëf waay.
Yàlla mi nga xam ne mooy barke, yal na Yàlla barkeel. Yal na Yàlla sàmmal suñu Sénégal gi.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla tappe xol yi.
Amiin Niass.
Réeroo gi yal na ko Yàlla dindi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw waay waay waay, yal na Yàlla sàmmale njiit yi, dimbale leen ba ñu mën a gindeeku. Ñi nga xam ne ñoo toppee ñoom la njiitu, ñoom it Yàlla may leen xolab dal.
Amiin.
Ba ñoom itam li ñuy def ñu mën cee jëriñu.
Amiin, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la yiw Niass, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, mu nekkoon Kaddu Askan Week RFM. Xam naa Ablaye peut-être un dernier auditeur wala Mamadou ngi yegg si, Mamadou Mouhamed Ndiaye yu costume ba necce de. Waaw Mamadou, mbaa yow droit de l'homme yi tolluwaay gi Sénégal, mbaa yaa ngi jot sa àq ak yelleef?
Ah.
Ah, yaa ngi koy jot. Gis nga boo ca jotul woon réponse bi day wadd dëkk bi dafa nii ni, mais comme ñaxtu rek.
Xam nga ñun luy suñu problème mooy dañ fay nekk di jàllale ñaxtu askan wi.
Ba fàtte say ñaxtu.
Nit dina la jooy soxla boo xam ne da nga ko cay digal, mais yow yaa ngi koy muñaale.
Waaw.
Donc xam nga loolu it moo tax du ma mën a wax lépp.
Lépp ci Mooy li xam nga liggéey bu ne dafa ànd ak nattoom.
waaye sant Yàlla daal.
Waaw, am na ko wax sànq ne bul fàtte ne alkaati bi ci kër gi la bokk, ci ñun ñi ci droit de l'homme la bokk.
Waaw.
Waaw, moom Yàlla da koo nattu nag, ñu dem ba fàtte ni am nay àqam moom it.
Am nay àqam.
Nga gis fi ñëw alkaati yi wéet, manifestant yi dem daal di koy football, dóor xeer, gaañ ca moom borom kër la gu bàyyi njabootam.
Même ba ci kaso yi sax da ngay dégg ñu naan ña fa nekk respecté wuñ seen àq ak yelleef, mais ndax ñi leen di garder sax respecté nañ seen
Ña leen di garder, est-ce que ñoom amuñ lu ñu war a jàmbat ca mënuñ ko wax ca kaw?
Léeg-léeg ngay dégg ñu ne personnel bi doyul.
Moo tax àddina muñ rek.
Conditions yi baaxul.
Waaw, ku ne ak sa nattu de.
Ay élage nag am na loo xam ne mënee su ko muñaale de. Ah.
Nga daal di koy doxaale rek, marche ko de bu takk morceau yu xonq, yor brassard, wax ko ca kaw ca bul toj dara nag bay wax ko. Xam nga li bon mooy mer ba pare di ree.
Waaw.
Boo bégee reel, boo meree meral, mais nag bul fàtte ni gannaaw mer ree dina ñëwaat.
Waaw, loolu de am na.
Vice versa.
Waaw, loolu de am na moom.
Kon boo meree tam bul def loo xam ne bu ree jotee nga rus a ree.
Baa nga naan su ma yëgoon, loolu de am na moom.
Mu ngoog.
Ah mais non, nañ sant Yàlla rek, am na tan de. Ko tolluwaayu droit de l'homme ci réew mi am na tan.
Mooy Man bañ a am tan. Liberté de presse ak loo ci mënti dégg, am na jéego yu am solo ci Sénégal ca du bërki démb, du démb, bërkaataati démb la woon ba tey. Li wax ji mooy yokk ko. Mais nit doo am ay acquis ba pare, gis nga nit doo xam li nga am lu may da nga kaa ñàkk. Jàmm ngi fi, macha Allah, Yàlla na sax. Droit de l'homme a ngi fi ak droit de la, mais am na nag ay sooxe daf ci am, comme bërki démboo Ndiaye, droit à la marche, ñëpp ko jàmbat. Pourquoi ñu war a toll si Sénégal fii ñu ne ay marche, ñu dóor nit ñi, football, dóori grenade sax, dafa mel ni benn dellu ginnaaw. Donc loolu la nit ñi bëgg a war a xeex nag pour gën a dem ca kanam nag. Ak yokk tekkiwul ne li ñu yokkee dafee ne.
El Hadj, man marche yi su doon mën a, ku laaj ma jox la. Kay doxee sonal boppam.
Mais dinañ ko organiser quand même.
Mooy topp naaj wi, mooy topp mooy dox di marche.
ñuy déggoo ci waaw, xam nga dañ koy organiser quand même. Xam nga ñun tam Sénégal tam mooy loolu. Dañ lay jox loxo nga dem ba ca mbagg ma. Donc il faut que ñuy ràññeet léegi rek si yëpp waxtaan a koy maye. Réew day am dialogue, ñu juboo ci dara. Lii ñu nekkee fii ngeen ma ne ci làmb ji rek la ñuy mujj dem CNG gën ko def ko ministère sax fa, parce que koo fi wax wax xeex lay wax. Ñëpp ay dëgëral, tout le monde est fâché, tout le monde est non.
Dinañ taxaw ñàkkante ko, lu mu laaj danañ ko jox, duñ
Waaw même le langage le non, xoolal langage sénégalais.
Ah mais loolu nag El Hadj, ci ñuy jiite la de.
Violent.
Ci ñuy jiite la de. Li olof naan weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. C'est-à-dire ci ñi ñu jiite fa la waxi fitna ji tàmbale. Ku ci yëkkati kàddu da nga naan kii est-ce que jëmul guerre.
Ñoom de seen biir sax dégg naa fi lu ne seen yooyu nag moom dimbaliwuñ président moom. Nga yow non, mais xam nga nag booy ànd ak kilifa da ngay xam ni yow ambassadeur nga. Tey jii boo nekkee kilifa, Mouhamed Ndiaye ngi ànd ak man, loo wax dañ naan maa ko jàngal. Donc war ngaa balaa ngaa wax nga tëj sa làmmiñ, dafa baax.
yaa ma ko wax
Xam nga wax ba nga wax da ngay am xalaat booy génne, mais ay saaga.
Xale yi sax léegi saagaatuñu, waxuma la ak ay mag. Donc yow, conseiller du président, ministre, député, yooyu du lu ndaw. Yow yaa ko bëgg a ndawal, yow mi ñu ko dénk, mais du lu ndaw.
Effectivement.
Ah, boo ko yoree nag da nga nit daraja dafa baax.
Ay ca.
Waaye foo waxee rek ñëpp taf seen gémmiñ.
Damaa bëgg ñu àndandoo dalal koo xam ne du ko ndaw ci réew mi.
Moom tam xam nga, waaw, moom ci conseil yi la.
Voilà, mi ngi noonu.
Professeur Lamane Mbaye, xam nga Lamane du saaga, Lamane du wax lu ëpp, macha Allah. Professeur, ñu ngi lay ziar. Ablaye, serveur bi nga am wala professeur Lamane Mbaye? Waa serveur bi bëgg continuer waxtaan wi.
Professeur Lamane. Professeur mi ngi ci noonu, ñu xool nu ñu ko lijjantee. Tey nag El Hadj, xam nga bee passé ñu maak moom.
Waaw.
Ci xamle dañ doon waxtaanee ku ñu naan Yaadikoon. Mu wax ci lu am solo loo xamante ne ji maa ngi nuyu sax docteur Camara Tamba, ndax nee na moom ci peggu Yaadikoon la yoroo. Tey nag dañuy waxtaanee ku ñu naan Kaañ. Yow mi dëkk Thiès.
Àllub Kaañ. Waaw, loolu dina baax de ñu xam quoi. Xam gars yi dañu fay romb rek di xotti yi dem ay Cheikh Anta Diop ak yooyu, mais il faut ñu xam histoire u Kaañ.
kuy Kaañ, Kooku laa bëgg.
Ndax am na aussi ay yenn nettali yoo xam ni souvent c'est pas sax la vraie histoire. Donc ñu teewlu professeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Mais El Hadj Assane, maa ngi lay ziar bu baax, Guèye.
Mais jërëjëf professeur, xam naa tey moom waxtu wi xaw nañ débordé, mais dañuy may Mouhamed Ndiaye jàll na jàll 9 heures gi, ndax li am na solo, Kaañ gi.
Maa ngi kontaan trop ci waxtaan tey jii ci Kaañ. Xam nga keroog ñi ngi nekkoon ci Yaadikoon. Jaadu na, rafet na. Yenn saa yi réew mi bu ñuy dégg yenn tur yi.
Waaw.
Ba ñu dem ba defee ni sax dafa bokk ci li tubaab di wax mythe, ñu xam ni ay nit lañu yoo xam ne dañu fay jaaroon. Am na lu ñu def loo xam ni jar naa fàttali, jar naa xamle. Voilà, tey nag ñu ñëw ci Kaañ.
Jërëjëf professeur, kon Mouhamed, bisimilah.
Ay ca professeur, ma bàyyi la nga nuyoog auditeurs yi bala ñuy solo ci waxtaan yi. Gërëm El Hadj Assane Gueye ni nga ko baaxoo rek talaata bu nekk ci xamle, nuyool auditeurs yi ñu ñëw ci waxtaan wi.
Mohamed, jërëjëf Ndiaye, santaat Yàlla bu baax. Di nuyu auditeur u rajo Futurs Médias fii ci Sénégal ak ci bitim réew, ginnaaw bi ñu ñaanalee suñu ñaani waajur ñu yàgg fi ci wér ak waajur yépp.
Amiin. Professeur Lamane Mbaye, kan mooy Kaañ?
Kaañ mi ngi tudd Biram Fay. Biram Fay, ñu di ko wax Kaañ, juddu ci 1818 ci fu ñuy wax Diès, nekk tey jii ci dëkk bu ñuy wax Thiès. Boo jógee Ndakaaru di dugg fi Thiès, am na fu ñuy wax Thiès noonu, foofu la Kaañ gane àddina. Voilà.
Lu indi àllub Kaañ?
Bala ñuy ñëw ci àllu Kaañ, Mohamed, ñu xamle rek ni personnage yu mel noonu, comme Yaabikoon waxoon nañ ci semaine passée, dañuy ñoo xam ne dañuy dem ba nga xam ni li tubaab di wax mythe, maanaam création wala cosaan, dañuy dem ba defe ni sax ñoom du ñu woon ay nit, dañ ko inventé dans l'imaginaire populaire. Ñu xam le ni moom bokk na ci ñi nga xam ni imagerie populaire yóbbu na leen foo xam ni dañ ni amul, ndax dañ ni baayam rëbbkat la woon bu mag a mag boo xam ni benn bis dafa ñëw fekk Kaañ xeex ak benn panthère, rey panthère bi ba jël genn gi yor ko, nekk nag koo xam ni tund woowu yëpp moo fa manoon, moo fa ëppoon doole, moo fa daan ub lamb yi, xeex bu mas a am moo ko gañee. Waaye loolu am na ci sax, waaye am na ci loo xam ne dañu ko yokk. Waaye li ñu mën a xam rek mooy réalité bi mooy Kaañ chef de guerre la woon boo xam ni dafa opposé wu à la pénétration et à l'occupation par le colon de cette vaste région. Li ñu xam rek mooy ci année 1860, moom Kaañ bokk na ci ñi nga xam ni li ko dalee ba Tëngéej, boo wëlbati ko jaar Pootu, jaar Lompul, jaar Mboro ba Mbijéem, bokkoon na ci ki daan xeex ak nasaraan yi nga xam ne dañu bëggoon nasaxal boor boobu yépp. Kaañ nag nekk ci lu ñuy wax organisation et défense du territoire. Donc comme Yaadikoon, moom buñ ko doon waxtee ci wàllu nasaraan, dañ koy comparer ci ñuy wax Robin des Bois, nga xam ni maanaam dañu bañoon ko bundu xataal wala ku néewal doole wala ku fakkastal ay askan ba nga xam ni duñu mën a jógaat. Moom bokkoon na ci ñi nga xam ni loolu la daan xeex. Waaye li ñu mën a dolli ci moom rek mooy bokk na ci ki nga xam ni aussi bi tubaab bi ñëwee di jël suñu der bi, di suñu der yi di ko yóbbu, di yóbbu cuir, di yóbbu les produits agricoles lu mel ni gerte geeg yooyu, Kaañ bokkoon na ci ki nga xam ni daan na xeex loolu. Ba loolu àllu Kaañ boobu nga xam ni fa la produit daan jaar, ñu di ko wax le ravin des voleurs, foofu Kaañ nekkoon na fa, nga xam ni lu fa romb daanaka xeex moo ko fay tàggale, ndax dañ daan jël produit di ko indi fii ci port bi pour génne ko yóbbu ko bitim réew. Kaañ loolu la daan xeex.
Mu taxaw foofu.
Kon waaw moom.
Man dama ne mu taxaw foofu di ko intercepté, di ko ñàkkante ak ñoom pour
mu taxaw foofu di ko intercepté. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne tey jii bu ñu nee àllu Kaañ, Du mbirum bandit, ndax li ñuy wax le banditisme et l'ordre social, loolu la Kaañ daan défendre, muy justicier, muy régresseur de tort. Loolu yaakaar naa ni am na solo trop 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 trop. Te loolu moom Biram Faye bokk na ci ki nga xam ni li ko dale Ndar ba egg si Tëngéej, jaar Potou, jaar Lompul, jaar Mborong, Mbijéem, bokkoon na ci ki nga xam ni moo ko daan xeex. Nga xam ni tey jii li ñuy wax l'organisation et la défense des territoires, Kaañ tey jii précurseur la ci. Tey jii nga xam ni ñi ngi wax l'organisation des terroirs, tey jii nga xam ni ñi ngi wax communautés yi nan leen di jëlee ak les collectivités ñu nekk à la base pour le développement du Sénégal, Kaañ bokkoon na ci ki nga xam ni moo ko jëkk a def ci réew mi, nii nañu indi sécurité, nañu jàppale néew gi doole yi, nañu jàppale ñi nga xam ni li ñuy bay ci réew mi yëpp mu mën a des ci réew mi ca bañ koo yóbbu bitim réew. Loolu yaakaar naa am na solo. Looloo tax Kaañ des dans l'imagerie populaire. Nekkul un bandit de grand chemin. Réalité bi wuute nag loolu. Guerrier la woon, stratège la woon, daan na teg des techniques d'embuscade yoo xam ne même à l'École nationale des officiers d'active bokk na ci technique yi nga xam ne daan nañ ko jàngale. Mu nekk koo xam ni donc yaakaar naa ni am na solo trop ci l'histoire du Sénégal.
Wax nga ñu ne Biram Faye la tuddoon, mais ndax histoire indi na li indi turu Kaañ bi?
Waaw, Kaañ bi mooy Kaañ turu séeréer la boo xam ni àll foofu mu nekkoon. Maanaam wax nañ ni bañ jim daan bañ moo tax ñuy wax naan da daan kañu. Xam nga kañu, yow xam nga ko bu baax a baax. Xam nga boo defee victoire ba pare kañu, boo gañee combat kañu, mooy maanaam koo xam ni.
Se glorifier en quelque sorte.
Se glorifier wala les joutes oratoires, nga xam ni bokk na lu bari dans notre histoire. Nga xam ni tey jii bu buur daan xeex, bu gañee daana kañu wala daan nañ ko kañ. Baat boobu je crois que am na solo trop. Kañu mooy yëkkati nit, mooy glorifier ko, mooy def ses louanges. Loolu am na solo ci doomu aadama, ñu tuddee ko kañu, mooy ki daan kañ.